Sëriñ bi xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na yal na leen Yàlla tabaaraka wa taala fay aw yiw te jëmale leen ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi sàkku ci Yàlla tabaaraka wa taala mu may leen ci àdduna lu ñu leen di ñee ci moom ak bu ëllëgee bis ba nga xam ne li ëpp ci nit ñi dañuy réccu. Na seen xol sedd te ngeen bég. Yàlla na leen Yàlla tabaaraka wa taala fay aw yiw, moom mi gën képp kuy fay ab liggéeykat. Tontul Sëriñ Xasan Njaay radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi xaadalahu laahu mataloo neen yàlla na la Yàlla tabaaraka wa taala fay aw yiw ci darajay maamil Xasan sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ba nga am mboolem li ngay yaakaar ak li ngay mbébét ci Yàlla tabaaraka wa taala mi xam lu nëbbu ak lu feeñ. Man mii de na nga xam ne gërëm naa la te maa ngi lay sàkkul ci sa boroom mu may la ak texe ak ay daraja foo toll del taqoo ragal Yàlla tabaaraka wa taala akuk njub, ndax doo moy doo am fitna. Sëriñ bi xaadala xulaax mataloo bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sàkku ndimbal ci Yàlla tabaaraka wa taala, lii la wax. Daf ne gaawe itam waxtu julli te jotul, yooyu yëpp day waral merom Yàlla tabaaraka wa taala. Dee leen téye seenu lamiñ, bu leen ayibal kenn, dee leen wormaal ku leen mag te koy màggal, te yërëm ku ngeen mag, bu leen jëm mukk ci kuy mooy Yàlla tabaaraka wa taala, te ñooy ñi nga xam ne dañu leen a bind ngir sawara ak gàcc. Di leen taqoog sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na ko Yàlla tabaaraka wa taala dolli tedd nga akuk wóolu, moom ak i ñoñam ak i saabaam ak jullit ñëpp, li fi ak jaami Yàlla yi ñi ngi am kóolute. Daal di koy tëjee subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wassalaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Xataw 21 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaadala fu laax mataloo nee na yàlla na leen Yàlla tabaaraka wa taala fay aw yiw te jëmal leen ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi sàkku ci Yàlla tabaaraka wa taala mu may leen ci àdduna lu ñu leen di ñee ci moom ak bu ëllëgee bis ma nga xam ne lépp ci nit ñi dañuy rëccu. Na seen xol sedd te ngeen bég. Yàlla na leen Yàlla tabaaraka wa taala fay aw yiw, moom mi gën képp koy fay ab liggéeykat bu ëllëgee. Mu mel ne boobu itam ak bi jàll yépp boo ko seetee day nekk benn. Waaye fii sëriñ bi bi mu tàmbalee ci tur Yàlla tabaaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sàkku ndimbal ci Yàlla tabaaraka wa taala, dafa wax ne soo gisee murit buy lekk lu bari di lekk gi nger nger, nee na yërëm ko. Loolu la boroom Awaariqul Maarif moo ko indi. Am na lu mat juróom benn kiiraay yoo xam ne nag képp ku bëgg a yegg ci Yàlla tabaaraka taala war nga leen a dog. Ba ca jiitu moo di bërig lekk, bërig naan ak bërig jaxasoog nit ñi, ak bëri wax ak bëri nelaw ak sàggan ci tudd Yàlla tabaaraka wa taala. Loolu si Ahmadu Tijaani yu moo ko indi ci Jawaahirul Maani. Murid dëgg-dëgg nag moo di ko xam ne waxtu wi mu toll lay xool, waaye du xool waxtu wi ñëw ci kanamam, ndax loolu da koy teree yéwénal lii teew, da koy teree yéwénal. Xoolal Junnatul Murid bu sunu sëriñ Alkuntiyu. Meloy dëgg-dëgg murid nag mat nañu ñeent. Nee na maa leen way ngir ragal ak waru. Ba ca jiitu moo di dëggu ci sopp sëb sëriñ bi nga àndal, tey topp ay ndigalam te bañ koo diŋat, donte ci sab xol la, te bañ a amuk tànn sa digg ak moom ngir rafet njort ci moom. Képp ku boole melo yi ci murid yi day dana jot saxaaba ya radiyallahu taala anhum. Xoolal la tafiru Saaraani, da nga ko gis mu mel ne wurus. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróomi jikko yi dañuy sippi jëf, maanaam neenal wala yàq ay jëf. Ba ci jiitu moo di soxlawoo ay bi nit ñi ak woowu xol, di delloo ak dëgg ak bëgg àdduna ak néew kers ak tooñ mbindeef yi ak guddal mébét yi. Ak suyitu yu andi na ko ci Jaamiu Saxiir. Nee na am na ñett yoo xam ne itam dañu leen a bind ngir ñett. Ak xol dañ ko bind ngir xalaat, aw lamiñ dañ ko bind ngir tudd Yàlla tabaaraka wa taala, aw yaram dañ ko bind ngir liggéey. Ñett yi ñooy musle ci seytaane: taqoo jàkka ak tudd Yàlla tabaaraka wa taala ak jàng alquran ci ak laab tey settantal maani yi. Azamarqandi yu radiyallahu taala anhu, borom xam-xam ba ñu jiital, moo ko wax. Nit Yàlla yi tabaaraka wa taala maase nañu daje wax ne borom xam-xam yépp ànd nañ ci saxal ne amul wenn yoonu texe ëllëg yawmal qiyaamati bu tiit ya feeñee lu dul not bakkan yi, not bakkan yi, téye leen ci bànneex yi Ak bëgg-bëgg yi, loolu mi ngi ci durusamin bu sunu sëriñ Mayaarata, borom xel ma tey fóore ba. Wir na ne borom mboolem nit Yàlla yi tabaaraka wa taala yi nga xam ne dañoo yegg ci Yàlla tabaaraka wa taala, la leen yeggale du bëri ay jëf yu baax, mel ne lu mel ne ay julleeki xaj ak i asaka. La leen yeggale moo di sàmmonteeg mbooleem teggin yi. Ci sàmmonteeg teggin yi ci lañ sange ñëpp, waaye du ci werante ak i biijoo. Moo tax ndey Imaam Malik radiyallahu taala anhuma, ba mu koy yóbbu ci Rabiatu ngir muy jàng ci moom, dane ko: "Sama doom, del roy ay tegginam njëkk ay jëfam." Ci loolu ci lañu tedd ñi nekk ay sang. Mbooleem teggin ya fa nit Yàlla yi tabaaraka wa taala ci juróom la tënku: wattu xorma, kawe itte, rafet ab liggéey, sant xéewal ak wéy ca mbir mu mag ma. Yii de ku leen sàmm dana jëriñu. Del sàmm xorma Yàlla tabaaraka wa taala ak képp ku ñuy askane ci moom, moo xam ab yonent la wala aw waliyu wala borom xam-xam wala borom mu njub ak kudul ñoom ci mboolem mbindeef yi, ku nekk ak xorma ji Yàlla ci moom. Del kawel sa itte nag ci mbiri àdduna yi ak mbiri ëllëg, kon da nga am ay tuyaaba. Bul añ, maanaam bul aj sa itte mukk ci loo xam ne ak wàññiku la, moo xam lu nëbbu la wala lu feeñ. Del rafetal sa liggéey ci topp ndigal te koy saxal, tey moytu bidaa yi, bañ a am pexe wala kattan ci menn mbir, di delloo lépp ci Yàlla tabaaraka wa taala. Di luyel sa dugg ci mbir te bañ a wuyu bakkan. Bu fekkee ne bakkan dala dee woo ci fecc sa dugg ci mbir mi nga jublu, del góorgóorlu tey moytu ak gàttañlu. Del sant say xéewal tey xam ne ci Yàlla tabaaraka wa taala lay jóge. Mbooleem yii malim am na yu leen di gaar, di leen ayibal, yu ñay maanaam yu mel ne tudd yiñ ci tudd ñaawi teggin. Bépp xeetu ñaawi teggin am na xeetu mbugal mu muy àndal. Képp ku ñaawal ab teggin daal di gis la Yàlla ci moom ci xeetu mbugal. Am na yuy waral nag mbugal mu mag, am na yuy waral yeddaange, am na yuy waral keraange ba doo mën a taxaw ca taxawaay soppe ya. Ci juróom yi ñu boole teggin yépp, sunu sëriñ Alkuntiyu andi na leen ca Atraif. Topp Yàlla tabaaraka wa taala itam am na ñetti cosaan. Ba ci jiitu moo di ragal Yàlla tabaaraka wa taala ak yaakaar ko ak sopp ko. Màndargam ragal Yàlla tabaaraka wa taala moo di bàyyi mboolem lu muy xaraamal. Màndargam yaakaar Yàlla tabaaraka wa taala moo di xemmeem topp ndigal yi ci sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dana waral sopp Yàlla tabaaraka wa taala ak fajuk xaajo. Xiir moo di ab safaanam ak baj-baji ak bëri xemmeem ak sikk. Yooyu dañuy waral ak dëggu ak sori Yàlla tabaaraka wa taala. Joyal say mbir jëme ko ci Yàlla tabaaraka wa taala moo di gërëm lépp lu mu àtte, moo xam lu nëbbu la wala lu feeñ. Képp koo xam ne li Yàlla tabaaraka wa taala di dogal da koo naqari, ci aw naqar lay sax ak i nëx-nëx. Del gërëm dogal bi Yàlla tabaaraka wa taala mi nga xam ne mbir yëpp ci ab loxoom la ñu nekk. Kon de da nga am ubbiku dënn. Lépp loo xam ne Yàlla tabaaraka wa taala moo la ca taxawal, bu ca dañ mukk mukk mukk, ak loolee lu mu metti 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 nang ca sax. Sëriñ bi qaada lahu laahu maxtaara lahu nee na: maa ngi sant Yàlla tabaaraka wa taala mi waral ci képp ku bañ a réer mooy laaj, te julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i ñooñam ak i sahabaam, ñooñu nga xam ne mooy ñu jub ya. Ginnaaw loolu, yow Aadama murit bi, bu fekkee da ngaa bëgg leer gu Yàlla tabaaraka wa taala, saxal ci jaamu Yàlla tabaaraka wa taala te bañ a bokk ci ñuy jaamu jigéen ñi. Del wéttalikoo Yàlla tabaaraka wa taala mi la moom, tey sàkku ngërëmam, saxal ci ak sellal tey jihaad ak sa bakkan. Kon da nga am njariñ. Lépp loo xam ne du jëme sa xol ci Yàlla tabaaraka wa taala, bu ko gestu. Lépp loo xam ne day dox sa digg ak sa boroom, bàyyi ko. Kon da nga kawe kudul yow. Del wéeru ci Yàlla tabaaraka wa taala te ciy jëm, del ragal Yàlla tabaaraka wa taala tey wëkkirlu ci moom. Kon mi ngoog, foofu la ñu taxawee ba suba ak jàmm, incha Allahu taala. Di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum talibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di bàyyi ko fii ci daaray Baye Serigne Diaw Mansour. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba suba ak jàmm, incha Allah.